Laa am 121 30 24. Àdduna bi yëpp bëgg ma woo, ñii di ma yónnee audio, ñii di ma wax seen problème. Guddi bi bu ma live ba 5 heures du matin ou 6 heures du matin, bu ma nelawee ban heure laa nar a yeewu? Bu ma yeewoo nar fi fekk ñaata appel ak ñaata audio. Sama waa kër ñoom, ils ont bien compris que Kali mën na toog 2 semaines du leen woo, parce que ñu ngi may gis ci réseau rek, xam nañ ne aw ma jot. Barke alxuraan, sama doom jey na ba xëy na dinaa ko aar fi ñëpp dégg ak yaayam. Ba ma leen gëjut a dégg téléphone allo allo ëpp na une semaine, mais ñu ngi may gis ci réseau bi, ñu ngi xam ne maa ngi ci jàmm, maa ngi ci salaam. Sama grand frère États-Unis Pape, démb la ma mujj woo ne ma yow gën nañ déggante, def na presque 3 semaines. Si lay sama grand frère mu démb woowu ma sax, nuyoo la ma def, parce que xam nañu et eux ils comprennent Kali du bëri jot. Man loolu sama diggante ak sama famille la. Bu ma toogoon 2 mois sax woowu ma leen, comme ñu may gis rek xam nañ ne kii dafa jàpp de trop, soxla nit ñi si lay dox. Fii ak ñu ngi koy gis ci réseau yi rek, ñun alhamdulilah, ñun jàpp ne mu ngi ci jàmm, mu ngi ci salaam. Léegi Fouta, defaatal demande nga ñëw fii. Yow xam nga ni boo toogee di naan ay maa la bàyyi yeeg, yow xam nga ni sama WhatsApp saa yoo ñëwee ne ma Kaliphone dama am problème sàngam, sama Wave lu mu tuuti tuuti lu si nekk damay yëkkati jox la. Donc animu ok, donc xam naa ni da nga amee naqar, da nga nekk ci ay problème, mais man ni nga koy defee laa bëggut. Nit ñi
Affaire bi du problème, affaire bi du problème Wave de.
Ñu dépressif.
Déedéet, waaw.
Da nga nekk ci jafe-jafe.
Waaw, oui.
Jaboot moo la sonal.
Du problème Wave de.
Ok, xaaral tuuti.
Problème affaire bi xam nga lan la.
Wàññi ma déglu la, xaaral.
Du problème Wave de, wax ma waxu Wave. Affaire du problème la, affaire bi xam nga lan la, yëg-yëg. Est-ce que xam nga li may dund? Est-ce que da nga toog jékki-jékki ne Fouta de, xaaral ma xool woo ko xool ci lu mu ne. Yow loo xam ci man, man maa ko wax ci man maa la ko wax. Te pourtant yow lu muy dugg dama la koy wax, lu may def dama koy wax. Yow mii bu ma la woowulee jotuma la sax, dama lay bàyyi message ne la Kaliphone lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Est-ce que yow di nga ma woo? Dama lay laaj rek, dañuy waxtaan rek. Est-ce que yow di nga ma woo? Woo nga ma. Est-ce que yow xam nga ci lu ma ne? Yow bu ma dégg maa la woo.
Léegi fu mu toll nii il est 22h26. Léegi da nga nekk si jafe-jafe. Incha Allah rabbi yi, comme nee nga génn nga fee nga nekkoon ba am nga néeg, man am naa ay nit yu baax TikTok bee ñu seetaan. Bu ma toogee fii sax sa yoon.
Maanaam lu ma bëgg.
Loolu maa ko
Maanaam lu ma bëgg. Lii ne sama biir xol bii.
Man tëjee
lii ne sama biir xol bii.
Nga toog devant tout le monde nag, 8700 personnes ñoo fi toog. Comme toxu nga, yaa ngi ak sa néeg.
Déedéet.
Soo tëjee sa micro parce que aw ma retour, dégguma la. Boo leen nee tëjee sa micro rek, tëjee sa micro ba ma leen ubbil sa micro, s'il te plaît. Man aw ma retour pour mu dégg la, foog ma dugaat TikTok fii di la kii, parce que monté wu ma écouteur bi fii. Aw ma retour, dégguma la. Pour ma dégg la foog ma bind fii dugaat TikTok te day def écho. Léegi comme man bëgguma nga mere ma, comme yaa ko wax, àdduna yëpp nga ko seedeel que danga maa bëgg sa biir xol, man it yëpp damay seedeel àdduna que maa la gën a bëgg sama biir xol. Da ngaa
Bëggoo ma, yow bëggoo ma, ah, yow bëggoo ma de. Man maa la bëgg, yow bëggoo, yow bëggoo de, yow bëggoo, man maa bëgg, man maa jàpp, man maa bëgg, yow bëggoo. Yow boobu ba tey maa jàpp, yow lu mënti am, yow loo ma mënti wax, loo ma mënti wax, maay dawaat sa ginnaaw.
Waaw, léegi dégg naa la, danga ma ne bëgguma la. Léegi à partir de tey dinaa won ne bëgg naa la. Léegi bëgg naa la.
Est-ce que
Léegi kaay ñu bëggante, bëgg naa la. Fouta bu daga noonu sax, Fouta est-ce que du ma ko takk soxna?
Soxla ma loolu, soxla ma loolu, soxla ma sama diggante yow romb naay takk, mënoo maa takk, soxla ma loolu. Man dama la téye comme ku ma bokkandee ak baay, comme mag bu ma bokkandee. Man dama la bëgg Kaliphone, dama la fonk.
Waaw, moom laay wax nii nag pour ma dagal
War ngaa mën a jékki-jékki sax.
Léegi xoolal Fouta, léegi tëjee sa micro.
Woo ma téléphone, woo ma téléphone ne ma Fouta, ma ne la naam, nga ne ma yow ci loo ne, gëj naa laa dégg, wala nga fekk message bi sax dama Fouta ci loo ne, gëj naa laa dégg, loolu sax duma ko am ci yow. Yow bu ma la message nga may.
Waaw Fouta, nee naa la sama temps moo ma dul may chaque jour ay appel.
Waraay ba mu nekkee semaine bi sax benn yoon wala ñaari semaine sax benn yoon sax nga vocal ba si sax ma xam ne kii sax fàttaliku na ma.
Léegi dakk na bés ni ki tey jël naa Sénégal yëpp seede. Waa baax na, léegi tëjee sa micro. Waa léegi sénégalais yi, maa ngi baalu ñëpp àq. Waa léegi sénégalais yi, dimbali leen ma ngir Yàlla ak yonent bi, ngir Yàlla ak yonent bi. Dem leen ko ñaan si lu ngeen bëgg muy àdduna ak àllaaxira, Yàlla na leen ko sunu borom may.
Man maa leen di ñaan, sama numéro Wave xam ngeen ko, 77 121 30 24. Lu waay am bu ko xeeb.
Kali, affaire bi du wéet de, affaire bi du wéet.
Naan ay noonoog boo noppee après nga yëgaat. Yéen ñi nekk Amérique ak Canada, France, Sénégal, ngir Yàlla ak yonent bi, Yàlla fay leen seen xol, Yàlla dimbali leen, Yàlla taxaw leen. Muy sunu dernière taxawu Fouta Tampi. Comme nee na fi mu nekkoon di fay loyer 300 et quelques mille, jóge na fa, dem na wut néeg, néeg moom weer 30 000, 35 000. Mais dama bëgg dajale loo xamante ni dama ko koy jox, mu wute suba lu mu liggéey, mbala mu continuer jaay ay géejeem wala jënd ji ay affaire di jaay, mu nekk si business am. Bu ko defee ma tuubal ko si loolu. Si yéen laa yaakaar. Boo amee 1000 francs bul xeeb, boo amee 500 francs bul xeeb, boo amee 200 francs bul xeeb, boo amee 10 dollars bul xeeb. Ngeen may ma ko rek te Yàlla tax. Sama numéro Wave 77 121 30 24, 77 121 30 24. Man moom bi si njëkk, man yëkkati naa 10 000, may naa la ko pour tuubal la ko, pour tuubal la ko, pour nga jàpp ne man bëgg naa la sama biir xol, pour nga jàppale ne même bu ma la woowul, jàppal ne que jot bee ma dul may, parce que samay nit ñu bari dañ may ne: "Kaliphone Sall, yow doo ma woo, Kaliphone Sall doo ma woo." Munuma woo ñëpp Fouta Tampi. Faaw nga comprendre, def comme sama doom Jeena ba, faaw nga comprendre, def comme sama soxna nii nii. Dañuy toog une semaine, 2 semaines, barki Alxuraan duñ ma dégg. Sama famille ñu ngi may seetaan, billahi wallahi wa taala, rusuma ko wax parce que damay occupé, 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 loolu kese la. Mais jeex na tey, bu ma yëkkatee dara jox la, incha Allah, si Sénégalais yi dimbali ma, boo xëyee yow sa bopp doo bëgg Kaliphone woo la, parce que Kaliphone dina la gis ci réseau yi ngay liggéey. Bu ko defee ñii dinaan da nga am dépression wala leneen. Xam naa ni jafe-jafe àdduna moo la jàpp, parce que ay jamono nga doon téye, jékki-jékki ba téewatoo, loolu dafa métti si xol, loolu neexul. Donc 9500 Sénégalais, ngir Yàlla ak yonent bi, xam naa ne du ngeen ne ñàkk ngeen 100 francs wala 200 francs wala 300 francs, dimbali leen ma rek ngir Yàlla ak yonent bi. 77 121 30 24. Boo amee 100 francs, defal te Yàlla tax. Yàlla na la Yàlla def nga fekkee weeru koor bi, woor ko ba mu jeex, nga koriteeg jàmm, gudd fan ak wér. Ku am 1 euro, ku am 2 euros, santuma kenn ne 50 000 wala 30 000 wala 20 000. 9500 personnes, bu ñu ko soqatoowee, kii 100 francs, kii 200 francs, kii 300 francs, dina doon loo xamante ni dinaa ko yëkkati jox ko, ñu fompal ko rongoñam. Bu ko defee du ngeen ko gisati ci TikTok bi muy jooy wala leneen. Et bii nag mooy aussi encore devant témoin de tous les Sénégalais, ñu pare si. Sincèrement parler, génne na ay bagages am jaay, ay lalam jaay ak leneen ak leneen, mais ngir Yàlla ak yonent bi. Donc 77 121 30 24, je vous en prie, merci beaucoup. Fu mu toll nii presque pare gu ma wax sax, am nañu gum 85 000 francs CFA. Jërë ngeen jëf. 77 121 30 24. Gis naa am na ku yónnee 95 francs, jërëjëf. Am na ku yónnee 32 000, ay satu France, ndeysaan, jërëjëf. Am na ku yónnee 100 francs, jërëjëf. Bu kenn xeeb dara, 9000 et quelques personnes, 100 francs, 200, 300 francs, 1000 francs, bu kenn xeeb, ñu defaral ko pour une dernière fois, pour une dernière fois. Ñu ngi si 175 000 si benn 2 minutes. Donc mën nañ ko bu ñu boole suñu doole, ñu dimbali ko rek te Yàlla tax, dimbali ko rek te Yàlla tax, ñu jàppale ko une bonne fois pour toutes, ñu jàppale ko te Yàlla tax. Fouta, boo mënee defaat demande, nga defaat demande, nga toog nga tëj sa micro. Sénégalais yi ñoo la bëgg dimbali, xooluñu pour man, xooluñu pour keneen. Dimbali leen ma ngir Yàlla ak yonent bi, ak lu ngeen bëgg ci kaw suuf, Yàlla na leen ko Borom bi defaral. Pour une dernière fois, mu toog ci TikTok am muy jooy wala leneen. Numéro bi c'est le 77 121 30 24, tur bi Kalidou Sall, 77 121 30 24. Ñu ngi ci 200 000. Jërë ngeen jëf. 77 121 30 24. Xaar ma xool Orange Money, parce que am na ñuy laajte peut-être Orange Money. 77 121 30 24, 77. Orange Money bi dara duggagul foofu, ñu ngi ci Wave bi. 77 121 30 24. Maa ngi ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, 77 121 30 24. 100 francs bul xeeb, 200 francs bul xeeb, 1000 francs bul xeeb, 10 000 bul xeeb. Képp ku si def rek, Yàlla na la Yàlla fay sa xol. Képp ku fi def, Yàlla na kii. Ñu ngi si 240 000 francs CFA si benn 5 minutes. Donc bu ñu defaatee fii ak 10 minutes, 20 minutes, 30 minutes, dina doon dara. Ñu yëkkati jox ko ko, daa di fomp rongoñam. Bu ko defee, man bu ma amee jot dinaa koy woo, incha Allahu rabbi. 77, merci beaucoup. Ñu ngi ci 284 000. 77 121 30 24. Envoyé naa la 50 euros. Ba bu ñëwee rek kon ñëw na. Jërëjëf yow mi envoyé, jërë ngeen jëf. Ñu ngi ci 291 000, bientôt 300 000. Fouta Tampi, boo yëgee rek nga tëj sa micro nag, wax dëgg fa Yàlla.
Laajuma la dara nag, tëjal sa micro rek. Waaw, merci beaucoup. 77 121 30 24, parce que nit ñi tamit di la dimbali nga daw dem sa yoon, nit ñi tamit dina ne kii lu muy jaay mooy lan. Toogal fii rek, da nga nekk si jafe-jafe, ñun ñu jéem la lijjantil sa jafe-jafe, même bu dee duñu yàlla.
Waaw, dafa am lu ma la bëgg a wax.
Lan nga waxati encore une fois?
Dafa am lu ma la bëgg a wax. Dama ne la bañu ma liggéey, même li may defal nii, kon boo pare da ma koy téyel ba ma pare faju. Maa ngi faju, may ma ba ma pare faju. Nii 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 mënaguma liggéey. Doo ma mënti lijjanti, téye ko ba ma ko yónnee, téye ko ba ma pare faju. Soo bi soo ñëwul de, soo ñëwul, soo bi ñëwul.
Ok Fouta, dégg naa la. Jafe-jafe rek feebar la, banque rek feebar la. Da nga yor ay doom, yor njaboot, war a xëy jox leen ndékki, jox leen añ, jox leen reer, war a tëdd fu nooy ba biddanti. Jamono ji amoo loolu, kon loolu rek feebar la, loolu rek moo la dal. Ñun dinañ la faj, incha Allahu rabbi, ñun dinañ la faj. Faj bi rek mooy yëkkati lu duun jox la ko. Boo xëyee nga ndékki, nga añ, nga reer, sa doom yi nga am néeg nga wutal leen, muy yow néeg, sa doom néeg foo xam ne weer 40 000 wala 30 000 bu mu fa dépassé. Bàyyil këru 300 et quelques mille yi, nga focus sa bopp, nga liggéey. Gars yi, bu leen fàtte Wave bi, s'il vous plaît, c'est le 77 121 30 24, 77 121 30 24, 77 121 30 24. Merci Fanes, yéen ñi yónnee yëpp jërë ngeen jëf. 77 121 30 24, 77 121 30 24. Bu leen fàtte yónnee Wave bi, wax bi neex na trop, mais bu leen fàtte yónnee Wave 77 121 30 24, 77 121 30 24. Jàpp leen si ngir Yàlla, ñu ngi ci 340 000 na bar sama gars yi, benn 10 minutes lañ defagum, ñu ngi ci 340 000. Bëgg naa fi ak 10 000 beneen bi ñu presque mat 1 million. Loolu buñ ko joxee rek sama gars yi, incha Allah rabbi, xoola day wér quoi. Mu am si lu mu téye, mu am si lu mu jàpp, mu moytu TikTok bi, mu bàyyi wax ji, mu focus ci boppam, mu defar avenir am.